Na Souleymane Soumaré, maa ngi ànd ak sama collaborateur ñii di liggéey ak laboratoire Pharma 5. Ñu ngi ñëw tey seet si waa centre de santé bu Thiès, seet si bi docteur Faye jiite. Li ñu tax a jóg mooy ñun industrie pharmaceutique lañu. Sunu liggéey mooy fexe ba suñuy population, fexe ba suñuy malade mën a jot ci ay garab yu baax te yomb. Loolu mooy sunu liggéey au quotidien. Léegi ci cadre liggéey boobu tamit dañu am fondation bu ñuy woowee fondation Nufisa, nga xam ne moom li ko tax a jóg mooy gën a jàppale structure de santé yi pour mën a améliorer maanaam paj mi. Ah waaw, donc loolu daal moo ñu yëkkati tey. Léegi ñun ñu ngi ñëw fekkee docteur Faye di def réfection wu service d'accueil ak urgence bi fii. Ñu ne ñu nit nañ ñëw jàpp ci maanaam ci wàllu équipement pour accompagner ko ci jëf ju rafet jooju muy jëf pour mën a fexe ba paj mi jëm kanam fii ci askanu Thiès. Bon, bu ñu ko xaymaa ci euro, 2000 euros la, maanaam 1 million 300 et quelque. Liñ ci jàpp noonu ci wàllu équipement surtout lañ ko def, donc ay bureau, table de consultation, maanaam ay équipement daal yoo xam ne nii dina tax service d'accueil ak d'urgence boobu mën a dox na mu waree. Ah, xanaa rafetlu lool partenariat bi am suñu diggante, parce que li ma la wax la, dañ ko fekk muy liggéey liggéey bu rafet. Loolu moo tax ñu nit ñu am yéenewu ñëw jàpp ci. Waaw, donc daal sunu kii mooy rafetlu loola muy def ngir population yi. Ah, di ñaan Yàlla aussi sunu collaboration jëm kanam ba ñuy mën a continuer toujours di indi ay yu mel nii pour que paj mi gën a jëm kanam daal.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Tur wi docteur Moustapha Faye, di médecin chef district sanitaire bu Thiès. Di gërëm waa Pharma 5 ci jàppandi bii nga xamante ni def nañu ko tey. Ñoom ñu yëngut ci wàllum promouvoir garab ak production garab yoo xamante ni yu mucc ayib la pour suqali wërgu yaramu askan wi. Fekk ñun ci nekk, ñu nekk ci defaraat pour fexe ba améliorer li ñuy wax qualité des soins, fexe ba paj mi jàppandi te mucc ayib, ñu jëmale ko ci askan wi. Ñu doon defaraat li ñuy wax unité d'accueil d'urgence. Xam nga loolu directive la boo xamante bu jógee ca kaw, ñu ne nañu fexe centre de santé yëpp am unité d'accueil d'urgence. Xam ngeen jafe-jafe yi ñu am ci prise en charge urgence yi. Loolu moo tax ñu doon réhabiliter, di defaraat unité d'accueil d'urgence. Ñu fekk si ñu ci jàppale ñu ci équipement pour unité d'accueil boobu gën a mucc ayib. Donc ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen tàllal suñu loxo ci collaboration boobu pour suqali wërgu yaramu askanu population Thiès. Tendance baissière bi ñu doon wax moom muy fi. Wax dëgg Yàlla, kaay ñu ngi wàññeeku bu baax a baax a baax, waaye du tax ñu bàyyi suñu loxo, parce que gis ngeen li xew bitim réew ak yeneen réew yi, même si biir Afrique am na ay li ñuy wax ay deuxième vague, ay recrudescence. Donc waruñu bàyyi ndeku. Jàngoro jaa ngi des na fi ba léegi, muy gën a bari ci réew yi ñu wër. Donc dañu war a gën a farlu pour respecter mesures barrières yooyu, maanaam di takk masque yi, di sorianto, di respecter hygiène des mains, pour fexe ba deuxième vague yooyu am feneen bañ a yegg si fii.